منها ائتمار غمام.
Ku wax dëkku Seydi Hadj Malick Tivaouane, wax diine. Looloo tax kàddu askan wi ñëw teg diine ak askan. Kan moo koy présenté? Ah, taalibe cheikh bu mag bi. Kan moo koy présenté? Ah, doomu daara ju mag ji. Kan moo koy présenté? Ah, borom xam-xam ki xamante ne ndaw la, nekk ci biir ndaw ñi, xam boppam, teel a jàng, mokkal alxuraan, mokkal lépp luy charia. Ñu war a waxtaan ak diine cette fois-ci, diine de manière générale. Fii ak fan yii ñu war a waxtaan ëttu kër yi, dem ci kër yi yëpp, dem seet Cheikh Amadou Bamba, dem seet Seydina Limaamu, dem Cheikh Bou Kounta, ñëw si kër Seydi Hadj Malick. Lépp nañuy waxtaanee, lépp loo xamante ni maam góor loo dina ko waxtaanee fii lay doon ci kàddu askan wi, la voix de la jeunesse. Diine rek lu ñor, ndax Tiwaawan na dëkk, dëkku Seydi Hadj Malick. Ami internet, duñu bàyyi dara, nañ jël diine, waxtaane charia ak sunna. Lépp loo xamante ne ndaw war na ko xam ci diine, maam góor loo dina ko indi fii ci kàddu askan wi, la voix de la jeunesse. Duñu bàyyi dara, nan waxtaane charia, waxtaane diine, waxtaane mag ñu baax nag fii suñu réew mi, rawati nag fii ci Tiwaawan, ndax nag bay sa yow tànk. Seydi Hadj Malick jërëjëf, Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf, Seydina Limaamu jërëjëf. Lépp loo xamante ne mag ñi war nañ ko te ndaw ji war cee jàng, maam góor loo nee na dina ko jël teg ko muy doon exemple.